Léegi ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Petit Mbaye.
Waaw, Petit.
Yaakaar naa ne mu ngi mujjee tëgg combat Gris Bordeaux ak Bombardier 22 juillet 2007. Loolu dafa passé tuuti rek mu laaj réew mi. Ndax yaakaar naa ne sañ na ko, ndax doomu réew mi la. Te meloon na ni mu war a mel, ndax su ko mel woon, yaakaar naa duñ nangul candidature am. Ba mu ci jógee nag mu am ay jafe-jafe. Ba taxoon mu dem France. 13 ans d'absence. Mu nekk lu metti trop. Kan mooy Petit Mbaye ci côté événementiel? Lan nga xamal Petit Mbaye ak lan nga koy ñaanal président Macky Sall ba mu dellu si waat ci réew mi, ndax yaakaar naa ne namm na réew mi?
Man ci làmb ji laa ko gën a miine. Ñuy échanger aussi ci làmb ji, ma gis ko ci mu am ambition lool, di xale boo xam ne aussi xamoon na li mu bëgg. Innové fi làmb ba pare tàmmal ñu ay date en or, ay 25 décembre, ay 1er janvier, nga xam ne non seulement day jaay destination Sénégal, mais daan na ci def ay làmb yu mag. Mu doon ko am engagement. Ba pare nag jëloon ñëpp ci làmb nag, ku ci ne li ko war ci yow mu def ko. Xamoon na ne événement chaîne la boo xam ne doo bàyyi kenn. Ba ci dof yooyu dina ci làmb ji, yàlla na ma yàlla baal. Nga xam ne làmb dafa bari façon yooyu. Ñooñu sax da leen daan ci boole.
Da leen di bàyyi xel.
Waaw, ñoom kaña.
Kaña, waaw.
Ñooñu ñëpp da leen ci daan boole. Te làmb dafa yàgg am façon yooyu. Wàññeeku na sax, mais da daan am ci yooyu parce que làmb affaire u jinne la. Làmb affaire u jinne la. Làmb dafa doy waar, dafa garaaw. Moo tax du ci xuloo wóorul. Loola ci dal mën na laa lor. Moo tax ñiitu xuloo maa ngi leen koy wax, nañu bàyyi wax yi. Te yéene te jàmm te ànd. Petit Mbaye dafa yéegal làmb foo xam ne fii fa la ko mag ñi yéegaloon, ku mel ni El Hadj Bassirou. Mu ñëwoon fekk fi ay magam, ñoom Gaston Mbengue. Nga xam ne innovation bu ne indi na ko ci làmb.
Kon ne
Innovation bu ne Petit Mbaye indi na ko ci làmb. Combat bu rëy bu ne indi na ko ci làmb. Gis nga mook Tyson, Mohamed Ndao mu jigi ni ñu mel.
Action 2000.
Action 2000. Turu Action 2000 bi. Artistes yi. Ñoom Ndongolo. Ku ci mu dugal la ci. Youssou Ndour. Ku ne mu way loola ci. Loolooy événement du Seck yaaykat yi. Nga xam ne mook Petit Mbaye ndeysaan dee rek leen tàggale. Ñoom di ko cuun ñëpp, Petit Mbaye, Petit Mbaye Ipon Yaar yi ñoom ñoo ko bàyyi tout. Nga xam ne dafa associé woon ñëpp ci boppam. Dafa associé woon ñëpp ci boppam. Kooku mooy Petit Mbaye, di ko ñaanal yàlla. Li tegu ci kawam teggeeku. Gaston daje nañu Paris.
Yow ak moom.
Man, Gaston, Petit Mbaye à Paris. Gaston bi mu ne asalaamaaleykum, li mu njëkk a wax dafa adressé message président Macky Sall. Ne ko Petit Mbaye la ñu bëgg mu ñibbisi, te loolu président Macky Sall war na ko dégg. Ñu dimbali ko mu ñibbisi. Ak quel que soit le problème ñu réglé ko. Mu ñibbisi ci ay njabootam. Nit ku Sénégal soxla la. Ku jeunesse bi ila dafa liggéey ci artistes yi.
Dëgg la.
Ñoom Aline Mbaye Nder, ñoom Ndongolo, ñoom Nangam, ba ci bàkku maam góor gi yóbbu ko studio. Maam góor gi, alaaji maam góor gi, maa ko njëkk a yóbbu studio. Dem wax ko Youssou Ndour, Youssou Ndour ne ma indil ko, ma yóbbul ko Youssou Ndour, ñu dugg studio. Heureusement que cassette ba mujjewul génn, am ay panne yu ci nekk. Ci la ko Petit Mbaye jël dugalaat ko studio, mooy bàkke maam góor gi. Am na ca dara. Du sekk defal na ko cassette, am na ca dara ak ñeneen. Ñoom Ndongolo yi yëpp, Petit Mbaye kooku dafa contribuer ci jeunesse bi. Kon ku mel noonu bu demee ba àdduna am teq-teq du ñàkk ci nit. Nañ ko régler mu dellusiwaat jëlaat place am. Am na fi place, te it ñu xool situation yi lan la woon. Ñu jëm ko régler. Président Macky Sall mën na ko, moom la yàlla dogal tey mooy président de la République, moom la yàlla dogal tey kàddoom moo gën a kawe. Moom la yàlla dogal tey, moom la yàlla sédd fi mu sédd wàllu yi. Président de la République, palaat ba yàlla sédd wàllu yu la ko sédd. Bu waxee ñëpp def. Fi mu ne nii, buñ doon wax léegi ba 21 heures mooy deux. Di nga arrêté lii daw.
Waaw.
Moom la ko yàlla may.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye yàlla da ko abal rek. Waaw, abal la, abal ko sunu borom la. Kon ñu ngi koy ñaanaat ci Petit Mbaye. Ni ko Gaston ñaane woon Paris ma taxaw. Petit Mbaye ñibbisi ci ay bokkam. Ñibbisi ci njabootam. Maa ngi nuyu waale rakk ji Boubacar. Ku ko jàppale woon. Man fu ñu am bureau fekk naa leen fa. Woo nañ ma fa waxtaan ak man ci làmb. Kon Président Macky Sall, ñu ngi lay lançaat appel ci Petit Mbaye, nga fexe mu ñibbisi. Ñu xool situation yi, yow loo bëgg a régler ci réew mi.
Waaw.
Xanaa dëgg cee jógul rek. Ndax yow la ko Yàlla defal.
Côté événementiel, combat yi ni mu ko doon organiser, ban différence la am ak ñi fi nekk di tëgg?
Benn la. Gaston daana def bu ni mel. Luc Nicolaï daana def bu ni mel. Ay naataangoom la fi dajaloon. Xam nga li taxoon làmb ji bari ba ay jeeg yu daje.
Est-ce que ñoom daan nañ am ay problème, ay waxante ak yooyu noonu?
Daana ci am, daana ci am, mais ak personnalité lañ ko daan defee. Pas këralu borne fontaine yi. Déedéet. Non, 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 non. Daa mas léeg-léeg dina am yu rëcc ci concurrence ci mbër yu ñu daje. Am na combat boo xam ne weeru koor la woon. Modou Lo Balla Gaye bi. Boobu amoon na ay tuuti kii boobu ci entre kii nangam, entre Ama kii nangam. Da nga daan toog ba si yàgg rek ñu ne la non, fee la, ah, nga dem ñu ne la fii la. Am na benn année grand bi maa ngi koy dégg mu naan lu fi des. Yooyu yëpp ay baax na, ay pic la. Mais du tey bu ñu dajee kii xam ne kii mooy magam, kii mooy nangam. Ñoom ñëpp, muy Aziz Ndiaye, muy Abdou Fall, muy nangam, muy nangam, muy Gaston, muy seen mag. Modou Niang. Luc Nicolaï et autres, il y a d'autres. Massamba Seck. Kii consulting xaw ma lan. Moo fi tëggoon bàyyi ma ñoon Gris Bordeaux te ñu demoon école catholique bii ci Maris, nu mu tudd, Sainte Marie. Keroog fa la ñu signé contrat bi. Keroog la bàyyi yéeri ak Pape Mbaye waxante waxante bu rëy ba. Pour te dire.
Ok.
Ak yeneen ak yeneen am na fii, Lamine, yu bari mën nañ cee ñëwaat.
Yu bari mën nañ cee
Waaw, ci ay événement te ñoom Gaston, ñoom ba Nicolas yi ba ci Petit Mbay mi.
Petit Mbaye.
Ku ci ne ak sa feem.
Ku ci nekk ak sa fem. Contrat yi yu bëree bëri yu promoteur yi di xaatim. Di nga ci xam lu bëri. Est-ce que nit la tamit boo xamante ne respecté woon na contrat ay engagement am, est-ce que daan na ko respecté?
Moom?
Waaw, digganteem ak mbëri.
Waaw, man de gisuma mbër mu mu ameel xaalis. Gisuma ko de, dégguma ko bokk. Mbër mu ñu ne Petit Mbaye ma ameel xaalis.
Kon nitu kàddu la daal.
Ah, dégguma ko, déedéet, dégguma ko. Te yaakaar naa ne sax mbër mu ko mës a bëreel. Ah, bu la buuñaawul it, mosuma dégg mbër ŋàñño ko. Non, non, je l'ai jamais entendu. Mbër ŋàñño ko, déedéet, mosuma ko dégg loolu de. Man la yeggul sama nopp bokk. Waaw.
Digganteem ak Doudou Yakati.
Ah, loolu nag xam nga Doudou da doon nit ku, et puis Doudou dafa neex a bëgg. Ndax day jàmbaar. Mu ñëw nag, Yàlla dogal seen diggante, xam naa mbokk tamit ci seen askanu géwél ñoom. Waaw, xam naa mbokk gi seen askanu ngéwél it. Loolu tamit da nga ko ciy jël en compte. Waaw. Loolu tamit xool ne Doudou mi ku jara dimbali la. Mu jàpp ko, dimbali ko. Boole ko boppam, di ko dimbali, di dimbali njabootam. Voilà.
Loolu moom Doudou tamit kóllëre ga sàmm na ko ba nu mu génne àdduna.
Ah si, Doudou Seck dafa mës a am kóllëre. Doudou Seck.
Waaw.
Doudou Seck xol bee rafetoon. Ak loo mën a wax ci moom. Nit ku rafet xol la woon. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi nag foog ma jeexal ak yow, am na loo xamante ne waxuma ko woon sax, muy mébétu Gaston Mbengue pour le 4 avril.
Waaw.
Huis clos mu ne pare na pour def ko.
Waaw.
Pour le 4 avril.
Waaw.
Diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, Gaston dara jaaxaltu ko ci làmb.
Waaw.
Mën pale sax.
Yan pexe la mën a teg nag ba génn ci loolu noonu?
Maanaam?
Huis clos Eumeu Sène Lac de Guiers, nga fay ci xaalis bari.
Waaw.
Ba pare bëgg cee dugal Modou Anta.
Waaw.
Ak kii Diène Kaïré.
Waaw.
Yan pexe la?
Waaw, bu ànd ak Su ànd ak yaakaaru borom réew mi tàbbi.
gas.
Da koy man ndax fa la nar a gaañ bu dee dañ la ko dàmpe ba pare nga utiliser sa télé yi ak pay-per-view bi ak yooyu. Ah, da nga day baax, day baax, day baax, day baax, day baax. Te Gaston làmb jaaxalatu ko. Palais bii sax bokk ko joxe mu tëgg làmb ci biir.
Ah.
Mën na ko fa tëgg de. Làmb jaaxalatu ko. Fu mu tëgg làmb jaaxalatu ko. Huis clos yëpp ci yem. Te huis clos bi sax, je pense que dina am tuuti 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 ambiance bu ñuy gérer. L'essentiel, waa làmb nañu xam rek ne lépp lu état bi santaane, Nañ ko def te respecté ko, te respecté ko.
nañ ko def.
Nañ ko respecté te ñu bañ ñu cee ŋàññi. Waaw, lu ñu leen ci sant rek ñu def ko. Nañ ko def. Mais Gaston moom, je pense que boo ko ne woon dimanche bii di ñëw sax, pare na.
Moom pare na.
Waaw, moom làmb, organiser làmb moom jafewu ko.
Dernière question, Modou Lo gis nañ mu déplacé wu Dem de, am na ñoo xamante ne sax niñ ko tiitaree ci internet bi. Wuute na torop ak li am.
Lu ñu tiitaree?
Ni dafa dem seeti Balla Gaye.
Waaw.
Parce que dafa demoon Màkka.
Waaw.
Au contraire bi dañu gis ne dafa jaale ji woon ki nga xamante ne moom mooy Aziz Ndiaye.
Ah waaw, noonu lañ ko tiitaree.
Waaw.
Waaw.
Noo gisee digganteem ak Balla Gaye instant bii nii, maanaam dafa mel ni.
Non, jóg bi mu dem.
Waaw.
Jóg bi mu dem seeti Aziz nga may laaj wala nangam?
Damay boole ñaari question yëpp.
Yëpp.
Dafa mel ni kersa day commencé dugg ci seen diggante, parce que troisième combat bu doon am, est-ce que dina mel ni mu doon mel ci seen deux premiers combats?
Waaw. Mais attends, Lamine, man Modou Lo, Aziz ma ko présenté. Aziz Ndiaye moo ma présenté Modou Lo. Boobu bëreegul sax grand combat. Mu indil ma ko ca rajo bee ca corniche ba ma nekkoon. Mu indil ma ko fa.
Bu bëreegul grand combat.
Booba mi ngi jóge mbappat di dugg ci préliminaire yi. Aziz Ndiaye moo tax ma njëkk a taxaw ak Modou Lo.
Kon Aziz yàgg naa gis ni Modou dina nekk champion.
Oh, ma ne xamante nañu. Aziz Ndiaye ak Modou Lo. Est-ce que xamante wuñ ca mbapat? Man moo ma ko présenté. Modou Lo mu déplacé wu kër Aziz, fekk fa Balla Gaye, c'est normal. Balla Gaye kuy kilifaam?
Aziz.
Aziz bu amee lu mel noonu ci jamono jooju, Balla Gaye fu mu war a toog? Du ci wetam?
Ok.
Du nee nga dañu àndoon dem umra ji?
Waaw.
Waaw, Modou Lo fekk leen fa, looloo jaadu. Loolu du, loolu bokkul ak daray làmb sax. Ñi ciy wax sax du làmb loolu. Loolu ay nit la yu responsable dem seetinte, amul leneen.
Déplacement Modou Lo daal jarul polémique. Bu mu dem kër Aziz.
Jaaru may la Jarul polémique. Ba Modou Lo heure bu ne war naa mën a dem kër Aziz. Modou Lo heure bu ne war naa mën a wax Balla Gaye maa ngi ñëw sa kër.
Ah.
Et loolu du dara, terewul dañuy bëre. Bu ñu waree bëre waat dañuy bëre. Mais où est le problème? Xew amul kër mbër, mbër dem seeti ko.
Waaw.
Nga deele mbala nga nangam nga seeti ko. Modou Lo, Balla Gaye jaalewul Modou Lo.
Ok.
Ah, où est le problème? Mais kay ma wax la, xale yi nag, kay ma wax la, ay nit lañu, ay responsable lañu, ay père de famille, c'est des hommes, ay nit lañu, dañu war di demalante. Mais terewul dañuy bëre. Du fan yi lu ñu bootu ci association.
Waaw.
Waaw, keroog bi nga xoolee diggante Balla Gaye ak Bombardier, ku dox seen diggante?
Gris Bordeaux.
Diggante Boy Niang ak Tapha Tine?
Keroog ñoo jàkkaarloo.
Waaw, amuñu combat.
Ok.
Mais bi seen intérêt nekkee en danger, nu ñu def?
Booloo.
Dañu booloo. Dama leen ne ànd boobu yéex nañ ko def te dañ ko war a gën a pérenniser.
Mais waaye du yàq enjeu wu combat yi.
Mukk, waaye yàqul enjeu combat. Ñun xam nga demuñu guerre, Lamine, ñun guerre ñu de, dañuy bëre. Bu ñu jógee ci géew bi, c'est des amis. Loolu yàqul dara ci combat bi. Ay acteurs lañu, ay acteurs lañu. Animosité boobu dañ ko war a dindi. Te lecture ban nga am ci toogaay boobu yow?
Jàpp naa ne.
Ñan ñoo ci war a jàng loolu?
Laaj naa la ko.
Fan sa club yi.
Ok.
Violence bi war nañ xam ne nag violence xaju fi. Ndegem ñii ñooy toog di wax, di régler seen intérêt bopp pour million dugg seen poche. Kon ñoom war nañ xam ne seetaan na leen war ak tàccu.
Yem fi ñu war a yem.
Gas yi fa la ñu war a yem.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, père.
Merci Lamine.
Tàggatoo.
Kontaan naa, maa ngi gërëm, di la gërëm nag, di la féliciter, di la gën a góorgóorlu. Maa ngi lay suivre bu baax, maa ngi lay déglu. Te it xale yu mel ni yow dañu jar encouragé. Looy def laajteel, gëstul. Làmb bind la, del bind. Li ma yor ci bouquin ci làmb bind, kenn xamul nu mu toll, te yëruma yëpp sax, ndax le doo am ko la ko laaj sax parfois. Mais gën leen gëstu ci làmb ji, gën koo defar, gën koo professionnaliser. Sa micro bii nga yor nii, bu la ci kenn doyo dal, bul ci ñàkk fayda, bul ci xeex, bul ci xuloo, bul ci wax nit lu mu la jox. Pour wax nit ci lu mu la jox, boo ko ci def. Làmb ngay wax, yemal ci làmb. Bu mu la teree wax lu baax nag, waaye bu ci sibooru mukk. Waaw, loolu maa la koy wax, te xam naa ne yaa ngi ci yoon bi. Waaw, te xam naa ne ni nga koy liggéeyee am na solo trop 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 trop, ndax teggin rek la ak xam-xam. Ñun bu ñu gisoon loo xam ne dañ lay war rectifier. Mais alhamdulilahi rabil alamin, yàlla na Yàlla barkeel sa làmmiñ.
Amiin.
Yàlla na Yàlla jàppale la ak sa patron ak sa technicien, yéen ñëpp xaj ngeen ci làmb ji. Ku mel ni Mamadou Diouf. Mënuma ko, Mamadou mënuma ko Ñàkk félicité.
Dëgg la.
Moom it li ma la wax rek laa lay wax ci moom.
Dëgg la.
Waaw, ak yeneen ñeneen ñeneen bari nañu. Xale yi moo tax xam nga def naa ak ñoom ay reportage. Am na duo boo xam ne maak ñoom ñoo ko seq.
Macha Allah.
Benn combat damay ñëw seen biir ñuy reporter tout ça. Moo tax ñoom it damay bëgg ñuy ñëw ñuy échanger maak ñoom. Parce que li fi ne ñoo ko moom ah. Te man it damay jël ci ñoom. Am na loo xam ne ci làmb talatuma ko.
Dëgg la.
Du ma ko seetaan sax. Ñoom ñoo ma ci indi.
Dëgg la.
Ñoom ñoo may indi ci léeg-léeg yenn combat yi di ci yoo xam ne am na fi. Parce que am na yoo xam bon làmb presque Lamine. Am na yu bari yoo xam ne ci làmb dëgg Yàlla mënutuma ci dellu si.
Dëgg la.
Yéen a ci ne. Waaw, loolu nag li ñu naan kuy day weesu mbote. Dégg naan xar day weesu mbote. Te xamuñu ne xar mbote la, kuy la ñuy wax. Day weesu mbote. Waaw, kuy nag day weesu mbote. Waaw, moo tax yu bari. Moo tax yéen lu bari ci yéen laa koy jëlee léeg-léeg. Waaw, parce que yéen a koy topp ci suuf. Parce que tey jikkoy mbonaat ngeen yor. Yéenay nuur ba ca ban ba. Te man dematuma ban ba.
Dëgg la.
Jërëjëf, loolu laay tàggoo.
Na suñu yenn ba ca Touba kër sëñ Abdou Karim boobu war naa amaat.
Ah, war naa amaat de, kër sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim it di ko gërëm. Maa ngi koy sant waa yendu ba neex na. Ah, yendu ba neex na de, fa mu ñu dugal. Ak kenn du sëñ Abdou Karim.
Dëgg la.
Kenn du sëñ Abdou Karim, waaw.
Tegal ñu ñeenti xar.
Ak Déedéet, ak kéwél.
ay pison.
Dañ la nëbb kéwél ga. Pooju kéwél bi.
Da ngeen ma ko
Xàmmee woo ko.
Man kéwél xaw ma woon dañ koy lekk sax.
Ah ay waay, xàmmee woo kéwél gi, moo tax ñu bàyyi la ci biir. Merci Lamine.
Jërëjëf.